Dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd beeg chaîne bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Damay wax rek ci lu ñeel jëmm ji di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, yéen ñëpp gis ngeen ko mu génn def sortie, wax ci lu ñeel woolu gi nga xam ne lii di justice woolu na ko fële ca Cour suprême. Moom nag génn na ba def li nga xam ne mooy ay menaces am, parce que ay menaces laa ko mën a tuddee. Génn na wax ne fële nga xam ne mooy Cour suprême gañ ko woolu, demul tey, demul ëllëg. Nee na justice lenn yitteelul Macky Sall lu dul maanaam ñu nërmel ko ci siège bi nga xam ne ci la toog, mooy siège maire bu Dakar. Maanaam dal dina jël li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama, ñàkkal ko fayda, wayadil ko, ndax lan? Maire bu Dakar bi nga xam ne moom la ko Yàlla def tey, te Ousmane Sonko waral mu doon ko. Ousmane Sonko waral mu nekk maire bu Dakar, Ousmane Sonko waral mu doon député. Tey war na Ousmane Sonko defi lu ko neex ànd ak Macky Sall, saraxe Ousmane Sonko. Bés ñëw na, mbir yi mi ngi commencé tourner ci kawam. Léegi nag taxaw na menacé àdduna bi, menacé Sénégal gépp, ne wuy juwul, te képp koo xam ne fekk nga ko fële ca buntu maireem, su boobaa da nga ko digaale ak moom ba mu saf-sàpp. Mu nekk loo xam ne jàpp naa ne manque de respect citoyen Sénégal la, manque de respect justice Sénégal la, manque de respect maanaam mboolem dëkk, maanaam démocratie Sénégal. Ndax Barthélémy Dias moom mooy kan ba yoon di ko woo mu naan wuy jiwuma, ba pare am audace bu toll ne médiatiser ko, àdduna bépp du ci teg seen bët, ci dëkk bu ñu dafa am démocratie? Fan la teg loolu? Ci lan la wéeru wala ci lan la taxaw ba tax mu ne wuy jiwul li nga xam ne mooy yoon, te ay moroomam yoon bi mu leen soxlaa dañoo dagg seen yitte dem wuy ju ko? Ba ci kii di baayam Khalifa Sall bi nga xamee ne yoon woolu na ko, boobu moo toogee place bi mu toogee tey muy maire bu Dakar, def na ko fi ne ñukk dem wuy ju yoon. D'ailleurs sax ci noonu la jaaree ba ñàkk li nga xam ne mooy bangam boobu, mooy maire bu Dakar. Kon moom tey bu ñu ko woowee mu ne man sama siège bii la ñu teg bët, mais wuy jiwuma ci loo xam ne maanaam ñàkkal fayda laal dégg nga xam ne ray gi nga xam ne ray na ko Ndiaga Diouf. Te budul dara, man damay wax ne bakkanu doomu aadama ak ni mu foore, koo xam ne ay waajuram dañoo amoon ci moom yaakaar, nga ray ko ba pare taxaw fier ci sa bopp, ray ko ba pare di jaay na man guerrier laa, ray ko ba pare ñuy wax ngay jaay fit, yoon di la woo nga taxaw ne wuy jiwuma tey, wuy jiwuma ëllëg. Loolu jàpp naa ne menace la ci Sénégalais yépp, menace la aussi ci démocratie Sénégal, menace la ci justice Sénégal. Te bu doon tey dañoo nekk ci état de droit boo xam ne nii dafa tëddee njaaxaanaay, du kumba am ndey ak kumba amul ndey, kon Barthélémy Dias du fanaan këram démb. Mais malheureusement suñu maanaam suñu justice gis nañu ni mu tëddee. Parce que fi ñu njëkk a jalgate yoon mooy Barthélémy Dias bi nga xamee ne att nañ ko ba daan ko 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer yi lay tëdd. Boobu ci la intercepté li nga xam ne mooy appel. Depuis boobu ba léegi nag, lii nga xam ne mooy Cour suprême waxaatul lu si jëm. Ba fi mu toll nii nag commencé nañ di ci waxaat. Parce que man li ma jàpp mooy gis nañ ne Ousmane Sonko bi nga xam ne moo taxoon ñu bàyyi woon mboolem luy dossier ci réew mi, focus ci dossier Ousmane Sonko ngir nuñ ko faagaagale. Dem nañ ba xam ne dossier boobu noonu tàng na jër seeni loxo. Dossier boobu noonu maanaam ëpp na leen doole. Dossier boobu noonu maanaam mënatuñ ci lenn lu dul taxaw di ko xool. Ñu ne léegi nañ jublu ci ki nga xam ne nii maanaam mooy Barthélémy Dias. Parce que tamit li mu def du lu ndaw, flagrant délit, bakkan la rey, crime la def. Parce que li mu def nii, ñi ko def ñëpp boo demoon Rebeuss fekk leen fa. Kon tey Barthélémy Dias mooy kan ba war a rey nit ba pare ñu di ko yoonal mu ne wuy juwul yoon tey, wuy juwul ëllëg? Parce que moom kilifa la, kilifa la. Dangaa mën a nekk kilifa ba gën a nekk ndayu Ndiaga Diouf ak bàyyi Ndiaga Diouf ñi ko jur kilifa, rey leen ba pare taxaw fier ci sa bopp, ñuy wax nga ne fayuma un franc. Yoon ne la nga dàmp leen, jox leen 20 millions, nga ne joxewuma ñaar dërëm, bu ma amee lu may joxe dama koy jox ñeneen, di taamu ñoo koy jox, ñoo ko dul jox. Te barki Demba Ndiaye moo fi taxawoon di gaaral Ousmane Sonko naan dafa war a respecté yoon. Barki Demba Ndiaye yàggagul, matagul 2 mois, moo fi taxawoon naan Ousmane Sonko dafa war a respecté suñu justice, force restera à la loi. Bi nga xamee ne mi ngi saraxe Ousmane Sonko ci Macky Sall ngir lan? Dossier bii Macky Sall bàyyi ko mu tëmbu géej. Parce que Macky Sall mooy def bépp sàcc bu ñëw wala bépp raykatu nit bu ñëw mu ne la mën naa laa làq. Ñaata nit ñoo fi def crime ci ayuk Macky Sall gi, ñoo xam ne ay ministre am ak ay député am, te mujjul fenn?
Jàpp nañ fi ay ministre Macky Sall yoo xam ne dañ leen a jàpp ci ay faux billets. Député boog jàpp nañ fi ministre Macky Sall yoo xam ne ay milliards la ñu sàcc. Ana xaalisu fonds Covid 19 bi? Ana xaalis suñu pétrole bi ngi doon ŋawte ŋawtee nii? Macky Sall neen loolu yépp maa ci teg sama conco ngir protéger leen, te doon jàpp ay nit di leen teg ci yoon ndax lan ànduñoo ak yow. Li waral Barthélémy Dias am fit nag ba tax mu wax lii, gëm naa ne ay promesse la yoo xam ne Macky Sall moo ko promettroon, xamal ko ne sa dossier bi tànk maa ngi fi kenn du ko laal. Te xamul ne justice léegi nag dafa yeewu, dañoo commencé jël seen responsabilité. Justice Sénégal ñoom ñëpp a yeewu fi ne, ndax kenn du ci tayle sa bopp, kenn du ci tayle sa life, ndax xam nañ ne Macky Sall mii képp ku nekk ci li nga xam ne mooy ay besoin, bientôt yàggatul dara dafay dem bàyyi ñoog suñu réew, te su boobaa léppay delluwaat normal. Te képp koo xam ne amee woon nga fi loo xam ne dossier la wala loo xam ne koo sàccal Sénégal, da nga ko goqi par A ou par B. Looloo waral justice jëlaat seen ay responsabilité téye ko ci seen loxo. Déglootuñ ma Samba wala ma dem ma, amul président, amul dara. Woolu nañ la ne la ñëwal ndax da ngaa rayoon nit, ñu wax say mbir, nee nga déw ma ba pare taxaw di menacer, nee nga ko mun la tey yore arme te maa ngi xaar ba kenn taxaw sama buntu mairie. Kon Barthélémy Dias Sénégal gépp la menacé, Sénégal gépp la, dafa mel ne moom moom réew mi wala baayam dafa moom réew mi. Parce que Barth à chaque fois day def li muy def ba di wane ne man guerrier laa. Rey nit loolu mooy guerrier. Rey nit loolu mooy yëfu guerrier. Ah yow def nga sa yëfu kenn xamul lu mu doon ba pare taxaw naan man guerrier laa, man lii laa, man laa laa. Kon damaa jàpp ne Barthélémy Dias mi ay mbiram nag wax ci jot na. Tey bu fekkoon dañoo ne ci dëkk yoon, Barthélémy Dias wallaahi ba mu duggee kaso du léegi, ndax kenn mënul comprendre li mu def devant tout le monde. Vidéo yaa ngi fi, ay nit taxaw am droit manifester, yoon may leen ko, constitution bi may leen ko, ñuy manifester, nga génn taxaw sa buntu bureau, sa buntu mairie, ah tirer bal ci kaw nit mu dee, ay mbokkam di jooy ngir bëgg mbir yi leer. Yow non seulement ak lu mën a xew da ngaa war a nooy fair play, parce que bu dul dara nga def ko ngir ay way juru ñi nga xam ne ñooy way dee ji, parce que ñoom gëm nañ Yàlla gëm gu toll ne xam nañ ne dee moom am na te benn lay doon. Dee gi am na te mënuñoo wax ba seen doom dellusiwaat, mais li ñu bëgg rek mooy nañu teg mbir yi ci yoon. Yow way yu ni Ndiaga Diouf boo leen joxoon maanaam sa li nga yor ci alal yépp taxul nga mën leen fay seen doom jooju. Léegi nag yoon ne la na nga leen fay li nga xam ne mooy 20 millions pour ndàmpaay, nga taxaw ne joxoo leen un franc. Loolu mën naa indi guerre civile cim réew, parce que am na ñoo xam ne boo leen ko defoon tey, billaahi wal kitaab, foo mën a génn ci àdduna jaral na leen ñu dóor la bal nga dee, ñu jàpp leen ñoom rey leen sax ñu ngeen yem ci. Parce que li nga def nii da ngaa def menace ñaari yoon, parce que mënoo rey doomu jàmbur ba pare taxawaat di leen menacé waat naan joxuma leen ñaari salaamaaleykum parce que seen doom nervi la. Loolu lu ko gën a mën a lu ko gën a metti xol amul. Tey jii am na ñoo xam ne boo ko defee seen doom, wallaahi mën nañ laa fekk ba foo mën a nekk ci àdduna, mën nañ la fexe ba fekk la fa fayu comme li nga def seen doom. Nit boo defee naka sudul noonu da ngaa war a neex deret, maslaa, moraliser ba am li nga bëgg, excusé wu, mais defoo ko di jaay affaire guerrier naan nervi laa rey, reyuma koo xam ne maanaam nangam nangam nangam. Loolu yàpp Sénégal la, ñàkk respect Sénégal la, yàpp justice la, yàpp peuple Sénégal la, ñàkk a nawloo suñu ay institution la, ñàkk a nawloo démocratie Sénégal la. Parce que bu doon respecté nga démocratie bi, respecté nga aussi li nga xam ne mooy sénégalais yi nekk ci réew mi, nii nga doxalee doone doxalee. Barth ëppoo kenn fit ci Sénégal, gënoo fee réew kenn, ëppoo fi kenn maanaam aw fit. Donc nit nag bu defee lu loo xam ne du yoon, d'accord naa nga taxaw ne def naa ko de, mais wax dëgg Yàlla légitime défense laa doon def, neex deret bàyyi mu seet, ñu xool nañ ko attee mu yomb. Gis naa nag démb nga jéem a def sa genre corrompu di def déclaration naan kii nga xam ne mooy ministre actuel ministre de la justice muy Aïssata Tall Sall bokkoon na ci ñi nga xam ne ñooy say avocat 2011 bi ngay soog a rey Ndiaga Diouf, naan maa ngi koy sant di ko gërëm ndax boobu ñëw na jàppale ma te joxuma ko un franc. Loolu yëpp genre corruption la ci ay wax, genre guerre la ci ay wax. Yooyu nag du jàll ak sénégalais yi, parce que da ngaa jàpp ne sa bopp bu rëy boobu képp koo gis yaa ko ëppum xel. Fii ëppoo fi kenn xel. Gis nga Aïssata Tall Sall bii lépp lu mu def ci sa dossier bi après ci ay loxoom lay des. Munoo fexe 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 ba lii nga def nii doo ko fay. Bakkanu doomu aadama nga jël, bakkanu yaakaaru way jur ndey ak baay nga jël. Loolu nag nekkul loo xam ne maanaam da ngaa rey mbóot Wala nga rey jinax, wala nga rey kaña, wala nga rey leneen loo xam ne maanaam peut-être ab dundam demee noonu ci àdduna, mais bakkan doomu aadama nga rey, bakkan dafa fort. Jërë ngeen jëf.